Alhamdulillah. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk imam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN moo del si tey jeudi 10 mars 2022 di waxtaan ak yéen. Mu nekk sunu audio numéro 293. Si sunu jotaay bi passé, gisoon nañ naka la Muhammad doon beroo ca aaru Hira pour wéet, wéet pour di mun di xalaat ci mbiru borom bi Allah subhanahu wa taala. Ñu gisoon ne def na ko ci diiru 3 at, maanaam ba ba muy am 40 ans, ba ba muy am 40 at. Ci jamono yooyu bi mu amee 40 ans, ñu gisoon tamit ne mu bare woon lool Muhammad li muy gënt, te lépp lu mu gëntoon daf doon am, lépp lu mu gëntoon mu réalisé wu. Mu nekk màndarga ci ne yonent bi, nekk màndarga ci ne Muhammad pare na pour tàmbali mission bi nga xam ne moom la ko borom bi jagleel. Effectivement, mbokk yi, benn bés ci weeru Ramadan la Jibril fekk yonent bi, fekk Muhammad xaaru Hira nam doon wéetee. Jibril muy malaaka bi nga xam ne moom la borom bi Allah subhanahu wa taala di yónni ci yonent yi. Jibril feeñu Muhammad ci melokaanu cosaanam, mu feeñu ko ci ni ko borom bi bindee tigi tigi. Mu nekk loo xam ne mbindeef boo xam ne évidemment Muhammad mosu ko gis. Ba mu ko gisee mu tiit, waaye Jibril mu ngi koy jox ndigal naan ko: "Iqra, iqra bismi rabbika lazi xalaqa, xalaqal insaana min xalaq, iqra wa rabbukal akram." Naan ko: "Jàngal, jàngal ci sa tuuru borom, moom mi nga xam ne moo sàkk doomu aadama ci loo xam ne dafay taq. Jàngal ci sa tuuru borom, moom mi nga xam ne moo gën a sell. Jàngal, jàngal." Yonent bi ne ko: "Mënuma jàng," ndaxte yonent bi mënul jàng effectivement. Waaye Jibril mel ni ku ko naj, sonnal ko, sonnal ko, néewal ko doole pour yonent bi jàng, pour yonent bi di répéter lim koy wax. Kon mbokk yi, kàddu yooyu iqra kon mooy li njëkk a wàcc ci alxuraan. Iqra muy saaru Alaq, suratul Alaq, mooy suraat numéro 96. Suratul Alaq ñu gën ko xamee ci iqra, moo njëkk a wàcc ci alxuraan. Jibril la ko jottali yonent bi, fekk mu ngi ko yonent baa ngi woon xaaru Hira. Kon jamono yooyu le ci la alxuraan commencé wàcc. Ñu taxaw tuuti fii rek pour indi benn leeral. Xam nga ñu ngi ne suratul Alaq, suratul Alaq muy iqra moo njëkk a wàcc ci alxuraan, mooy kàddu yi njëkk a wàcc ci alxuraan, mooy aaya bi, aaya yi njëkk a wàcc ci alxuraan.
Tey ji nga soo xoolee Alxuraan niñ ko muulee, suratul Alaq mooy suraat numéro 96. Ji nga kon mu nga nekk ca saaru suuf ya. Nga ci mu ngi nekk ci téere amayata bi, maanaam xaaj bu mujj bi. Kon nañ comprendre ne kon Alxuraan niñ ko muulee, Fatiha ba Naas niñ ko muulee, du noonu la wàccee. Alxuraan niñ ko muulee du ordre boobu la wàccee. Lu wàccaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon wax nañ ko dugal bërëb sàngam, nañ ko dugal ci saar nangam. Kon foofu déjà nañ ko retenir ne Alxuraan niñ ko muulee nii, mu ngi tàmbalee ca Fatiha dem ba ci Naas, toppalante boobu du noonu la wàccee, déedéet, du noonu la wàccee. Nga preuve yi mu ngi nii, mooy ne suratul Alaq, iqra bismi rabbika lazi xalaq, moo njëkk a wàcc ci Alxuraan. Waaye tey jii soo xoolee ca nañ ko muulee, mu nga nekk ca saar yu mujj ya, mu nga nekk ca suratu am, mu nga nekk ca Amayata, ca suraat numéro 96. Kon bi Jibril ñëwee ba dem, comme niñ ko waxee ca melokaan bi nga xam ne noonu la ko borom bi bindee, mbokk yi, ngeen baal ma rek, du ma dugg ci yenn melokaan yi. Dañuy wax rek, nañ wax rek feeñu na ko ca melokaanu cosaanam na ko borom bi bindee. Fanaa loolu doy na, jarul ñuy jéem a joxe yenn détails yi ci melokaanu Jibril, jaru ko. Nekk na daal mbindeef boo xam ne raglu na, rëy na. Yonent bi mosul gis lu demee noonu, moo taxit ba Jibril ñëwee tiit na. Ba Jibril demee, immédiatement mu wàcc montagne bi, daw dem këram. Bi mu yegg këram, mu ngi lox, mu ngi lox. Dafa yegg si rek ne soxnaam Xadija: "Sàng ma, sàng ma." Xadija sàng ko. Yonent bi bu mu demee ba dal, bu mu demee ba dal, mu nettali nag Xadija li nga xam ne moom la gis, nettali ko li nga xam ne moom la jànkoontool ba daw del si nii ci këram. Mu ne Xadija: "Li ma gis te mosuma ko gis. Man foogoon naa ne sax li ma gis, foogoon naa ne daf may rey, foogoon naa ne dina ñàkk suma bakkan tey ji. Ba pare jot na ma sonnal, naj na ma, néewal na ma doole, naan ma jàngal. Jaaxle naa lool, tiit naa itamit." Xadija ne Muhammad: "Na sa xel dal, yow Yàlla du la toroxal de. Yow fu ñu la fekk yaa ngi jokk say mbokk, ku bugg mbokk nga, fu ñu la fekk yaa ngi jokk say mbokk. Yow yaa ngi rafetal tout le temps sa diggante ak nit ñi, fu ñu la fekk yaa ngi rafetal sa diggante ak nit ñi. Yow fu ñu la fekk yaa ngi dimbale miskin, fu ñu la fekk ñi néew doole yaa ngi ci seen wet." Mu ne ko: "Yow dëgg, fu dëgg nekk fa nga far, fu dëgg nekk fa nga far, doo seetaan fu ñu nasaxalee dëgg." Mu ne ko: "Yow na sa xel dal, yow doo mosa, suñu borom bi du la mosa toroxal, na sa xel dal. Li nga gis ak lu munti doon, jàppal ne yow du la musa indil toroxtaange mukk." Mu ne ko: "Yow da nga baax, ndeysaan."
Mu ne ko dañuy ànd ci suma doomu nijaay wala doomu bàjjan, cousin daal. Xadija ne ko dañuy ànd ci suma benn cousin bu ñuy wax Waraxa ibn Nawfal, nga nettali ko li nga gis. Kan mooy Waraxa ibn Nawfal? Cousin wu Xadija. Mbokk yi, suñ fi daje waatee ñu waxtaanee loolu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.